Sur RFM.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo ma sim naa la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Ay ci jërëjëf, jaajëf Alaaji Abdoulaye Diop, sama waa ji, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu auditeur ak internaute yi nga xam ni ki may woon nii xanaa dafa xamul ni maa ngi en direct. Ki moom numéro 935, ah, maa ngi en direct, dimbali ma rek, may ma ma noppi wuyu fii ñu teg ma ay sanction ba ay dàq di ci xaaj may chemin yooyu, may ma rek ba ma noppi. Di nuyu internautes yi ak auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax, di jaajëfal suñu ay partenaires yi nga xam ne ñuy gunge saa su ne ci seen émission bi nga xam ne moom mooy le journal des faits divers xalaas, ànd ci ak le groupe Futurs Médias, la rajo leader. Mon ami passe partout, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Ci seen émission leader.
Seen émission leader.
Ak l'animateur leader.
Ak l'animateur leader.
Ak maa ngi lay ziare sama waa ji.
Maa ngi la koy delloo.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Mu ngi dox.
Di nuyu auditeurs yi ak di nuyu internautes yi. Di leen ziare, di leen wax ne namoon nañ leen. Waaw.
Kii Ablaye Diop, ana kii directeur, son excellence monsieur Diallo, anamu? Seen casque yi jug leen ci. Hey, man sama casque bi ma loo multimédia jox ndax du ma ko tàkk benn nopp bay wax ci waaye li jàmm la.
Retour.
Ana samay
Yuuxu retour.
Eh, xalaas bi njëkk nga ni fan la ñu jëm en tout cas.
Non, dañuy xaar boobu kii wóogul. Nañu xaar Aliou ba mu wàccee ko.
Aliou wàccee ko.
Mais xalaa Aba. Aba, xalaa su tey yi de yëpp nag, xam nga terminaison bi lan la?
Lan la?
Prison.
Ñi dañ leen a yóbbu prison tëj leen wala dañ leen tëj bañ génn?
Xalaas kay ñoom ñëpp a ngi prison.
Wala ñu ngi ci yoon bi.
Ñoom ñëpp a ngi prison.
Ñi nga xalaas tey.
Élément yëpp. Yii viol la, yii jëkkër ak jabar la, yii daf ci am suñu mbokku sénégalais yoo xam ne dañu doon dem clandestin. Jaari Mauritanie. Abaa ñi nga xamante ni seen mbokk yi dem nañ clandestin, ñu leen di wër, ñu ci baree baree bare ñu ngi ci kaso Mauritanie gi tëdd.
Lu leen fa tëj?
Dañoo dem clandestin, ñu jàpp leen.
Duñ leen indiwaat fii, dañ leen fay téye.
Ña nga ca kaso yi ñu téye laa la wax. Bu nekkee Aliou Ba kii na élément bi laay bokkul ak boobu de.
Laay da ngay xool.
Bokkul ak boobu.
Ban la?
Kon xam nga fi ñuy def, Aba?
Fan lañ jëm?
Dañuy dem ci ndaw si tëj lu jëkkëram. Aba, histoire bu doy waar na, Kaolack la xewee.
Ñu ne tëj na jëkkër ji.
Waaw, Kaolack la xewee.
Lu xew fii?
Ñoom ñaar dañoo nekkoon di sëy, mais ci kër gu mag gi lañ nekkoon. Bi ñu nekkee ci kër gu mag gi, sëy bi xawoon na difficile ci côté xale bu jigéen bi. D'après kii di muy wax, kii sëru waaji la, nee na xale bi daal xëy na amoon xawoon na am nu mu mel, setul woon ak yooyu noonu, ba bu toggee sax waa kër daañu ñu woon lekk.
Xale bi moo ñàkk set.
Waaw.
Tey jigéen.
Léegi nag ñoom sër yi, ñu ne comme demee noonu te xale bi sonn na fi.
Bëgg nañ ci set de.
Nañ dem.
Civilisé.
Nañ dem. Nañ dem.
Bëgg sa bopp, mën togg, mën sa bopp.
Yaa ngi dégg? Sër yi ne comme seen yaay am na benn kii.
Jéem a dimbali man, xalaas gi lii rek laa ci am.
Amul benn problème.
Ay saf safal
Man garaawul de pour man nii. Non, je gère.
Waaw.
Léegi nag sër yi ne comme seen yaay am na benn terrain, nañ fa dem tabaxal, tabax ko fa, ñoom ñu dem fa.
Ñoom ñan?
Pour que xale bu jigéen mën a noppalu. Comme kër gu mag gi dafa xaw a sonn ak doom yi, ñu dem tabaxal ko foofu, mu dem fa ak seen juróom-ñeenti doom. Bañ fa demee ñoom famille ba.
Kan moo am juróom-ñeenti doom?
Waa ji ak ndaw si.
Ki ne dafa ñàkk set.
Waaw.
Moo sëy ba am juróom-ñeenti doom.
Waaw.
Ñëwee daa ñàkk set.
Waaw.
Eggalil.
Léegi bi ñu demee ba.
Man samay laaj bu leen ci bàyyi xel, man sama bopp laay laajal. Man fi sama xel toll rek laay laajee. Ki ne dafa ñàkk set moo sëy ba am juróom-ñeenti doom, ñëwee daa ñàkk set.
Sëy nañu 23 ans.
Eggal eh waay Samba, yeggali waay yow, may ñu jingal waay ñu waxtaanee lii ci suuf nga soog a yeggale.
Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee.
Xam nga réew mi buñ toogee naan ñoo dàqale réew ci àdduna bi, kenn waru ñoo weddi. Eggali paas.
Pare gu ma de. Mais xalaas bi ñëwagul de Abba. Loolu kii bi la quoi.
Ah, yëpp da ngay introduire.
Loolu yàq bi la.
Ndeysaan.
Léegi nag ñu war a ñëw rënd. Rënd bi mooy ba ñu tuxujee nag ci la ndaw si commencé nag génnee jikkoom selon li sœur bi wax. Commencé di génn di dem ay soirée.
Femme bi.
Di ñibbi si 3 heures du matin. Comprendre nga, di indi ay yëre góor ci kër gi di ko fóot.
Femme bi.
Femme bi yenn saa yi waa ji fa wàcc am ku fa dajal. Ba benn jour ndaw si génn, waa ji topp ko ak moto.
Ci liñ la nettali.
Ci li sœur bi wax. Nee na mu teere ci benn auberge. Mu retourné, mu taxaw ba gis ku góor ki génn fay jakarta bi, ndaw si dugg, waa ji wàññeeku di génne bagage ndaw si. Fa la xalaas bi commencé nag. Bu la neexee ñu déglu ko de.
Ah, bu la neexee kay, amu ci xanaa du man rek, man ak auditeurs yi ak internet yi ñëpp bëgg a déglu.
Nañ dem.
Ablaye indil.
Benn xew-xew dafa xew fii ci Kaolack, kàcce bi ñuy wax Coofak. Benn jigéen bu ñuy wax Faay moo fi jotee boroom këram daal ba mu tëj ko kaso, tëj ko prison. Fi ne nii ñuy wax ni jëkkër jàng prison. Ñoom nag sëy nañu 23 ans, am nañ juróom-ñeenti doom. Bañ sëyee ak tey ci ay jafe-jafe rek lañ dëkk, ay difficulté lañ dëkk, parce que ñoo nekkoon fii ci kaw gu mag gi. Ndaw si doy waar lool, defante gul defante bëccëg, salte kenn du lekk ñamam. Mu dem ba sonn fi ak ay doomam. Ay njëkkeem waxtaane nañ ko tabaxal, ndax seen yaay am na terrain, nañ fa tabax, def tabaxal ko fa, mu dem fa ndax mu noppalu moo jëkkëram ak ay doomam ci kër gu mag gi, ndax coono bu fi ay doomam sonn. Ah, waaye bu mu fa dëkkee daal ba tuxu fa ak jëkkër ji rek, maytu jëkkër ji jàmm. Ba nii mu xëy dugal jëkkër ji kaso, di doxi ba xaaju guddi, di ñëw di fëgg jëkkër ji, jëkkër ji di ko ubbil. Fii ñiy yor tataay yi def seen soirée, mu dem ci ba 3 heures du matin. Ba mu ñëwee ba fëgg jëkkër ji, da ko ubbil, di togg ay ganaar ba mu ñor, di ko takk, di ko yon ay doom ñu di ko yóbbuli góor. Ay góor di ñëw ca kër ga di ko sees. Am na ko mos a ñëw fekk fa jëkkër ja. Ba mu jëkkër ji ñëwee gaaree veloom jakartaam, ñëw ne benn doom bi am dama jëndale ma glace. Jëkkër ne ko papa maa ngi ñëw. Waa ji ba mu jéggee loolu fa jóg taxaw ne ko ah waa baal ma àq, man de kii daf maa waxoon ne amul jëkkër. Lii xaw na jëgganteem ak jabaram. Day indi ay yére góor di ko fóot ci kër gi, di ko paase, te kenn du xam fu yére yooyu jóge. Nee na jëkkër yi da koo fase juróom-ñaari at, te ci biir juróom-ñaari at yooyu li ma ci jaaxal moom am na ci doomi juróom, doom ju jigéen ju am 5 at. Nee na séqatoo ak jëkkëram dara juróom-ñaari at, jëkkëram a ko fase, te jëkkër jàng ko dëkkal, di ko dundal, di dundali doomam, di ko wodd, di fay ndox, di fay courant, di ko defal lépp lam am lam mën mi ngi ko koy defal. Te moom nee na tàggoo na ak moom, te ci biir tàggoo bi juróom-ñaari at yooyu mu lim am na ci doom ju jigéen. Loolu yi lu ma jaaxal la. Jote bi nag li ko indi ba war a tax mu yóbbu ko ca camp pénal ba ne da koo topp ba mu dugg ci benn auberge fii ci dëkk bi. Mu taxaw ba gis waaja génn fay jakarta ba mu yéegoon, ñu ànd dugg. Waaja waññeeku ñëw ci kër gi, génne ay bagaasam sànni. Ba muy génne bagaasam, doom ji ñëw ne ko lu tax ngay génne bagaas yi? Mu ne ko dama bett sa yaay ak góor man ca auberge ba. Doom ji daal di woo yaayam ci téléphone am. Ba yaayam ñëwee fekk bagaas yi ci biti, jëkkër ji dajji lal ba, tagare lal ba bañ doon xëccoo, moo dal ci loxo ndaw si. Ndaw si dem def certificat médical 45 jours ne jëkkër jee ko damm. Ba jëkkër jaa ngi ne actuellement ci prison ba ñu téye. Certificat médical bi nag 45 jours, damaa gis loxo bi bi mu amee 16 jours dafa toj tabax bi. Bi ci topp itam plainte bi am na 28 jours police ñu soog a defeere. Waaye jëkkër ji benn yoon lañ ko entendre, li des yépp ndaw si lañuy entendre muy dem ak a dikk. Ci biir entendre boobu am na sama benn cousin bu ne woon ñu wax ak ndaw si ba war a def bañ ne dafa war a retirer plainte bi au niveau de police. Léegi bañ demee ba police, ndaw si ne waa ji adjudant bi damaa bëgg a retirer plainte bi. Mu ne ko demal nga bind lettre de désistement. Sama cousin bi ne ko man mën na maa bind lettre de désistement. Mu ne ko yow doo ko bind. Ki defoon plainte bi mooy ki bindoon plainte bi mooy bind lettre de désistement. Kooku insisté ne ko man jàng naa, xam naa droit, parce que sama frère boobu agent ci service d'hygiène la woon. Mu ne ko yow doo ko bind. Ñu gën a maintenir plainte bi ci biir commissariat ba ba ni ñu jàllalee xale lu góor bi. Keroog bi mu koy jàllale, maa xale lu góor bee ànd. Bi ñu yegsee daf ma ne demal nga ne say mbokk dama koy jàllale.
Ma ne ko di du ma ko wax sama benn mbokk, ñu xam nañ ne yow danga koy jàllale. Affaire bi nag jaaxal ñu, naqari ñu torop, te dama yaakaar ne 23 ans de mariage, neuf gosses, dama yaakaar war nga cee mën a xalaat leneen ci sa si borom kër lu dul loolu. Téye wuñ ko woon police, dañ ko entendre rek bàyyi ko mu dem. Mais ci biir 28 jours yooyu moom, ñun dégg nañ ne ndaw si yóbbu na doomam ñu entendre ko. Am na beneen xaritam bu mu jëwoon comme témoin, mais kooku dafa bañ parce que dafa waxoon ne ci biir plainte bi jëkkër ji génn bagage di ko sànni, ndaw soosu moo ko teggil tegu 150 000. Ndaw si buñ ko convoqué police, daf ne femme bi: "Loo ma tudd police?" Mu ne ko: "Damaa bëgg boo demee nga leen danga maa teggiloon 150 000, sama jëkkër bi mu sànni yére yi mu sànni waale ko." Ndaw si ne ko: "Man du ma témoin lu du dëgg", daal di bañ. Mais 28 jours yi moom jëkkër ji mi ngi woon këram. Benn yoon rek lañ ko woo entendre ko. Kër bañ koy entendre, maa ngi moom a ànd. Beneen bi ba biñ koy defeere noonu ci lañ ko soog a woowaat. Dañ ko woo maar, maa ngi moom a ànd. Mu ne ko: "Bul subaa 9 heures na nga ñëw, bu ma la woo de, bu ma la woo." Daal di insister. Bi ñu àndee mercredi bi dem ci la ko woo, yàgg nañ fas di ko xaar. Bi mu xëysee ci la ko woo, mu dugg, mu wax ak moom, wax ak moom. Après woo ma ne ma kii dama koy defeere. Daana xuloo ak moom di fay dem bi bagaasam di dem di ñëw, mais mosuñoo dégg fuñ mayante baat, mësta am. Amuñu woon sax papier de mariage. Ba tout récemment, avant ñuy coow nii sax, bi coow li baree, ci la sama benn frère buy liggéey tribunal ne ko: "Bàyyi ma defal certificat de mariage pour nga mën a am divorce." Ba procédure boobu mi ngi ci tribunal départemental bi sax. Nee na am na 7 at dafa tàggoog moom, ndax loolu la wax police. Gis nga policier bi li mu wax noonu, te am na ci doomu 5 at, doom ju jigéen, mu ngi ko doon jox dépense, muy togg, dëkk ci këram.
Xalaas la.
Lii kay xalaas du xalaasu ndànk sax. C'est-à-dire dégg nga ndaw si bu ñu demee police daf ne ñoom ñaar dañoo divorcé, seen divorce am na 7 ans. Mais ci biir divorce bi am nañ ci doom bu am 5 ans.
Est-ce que xam nga foofu nag islam mën naa intervenir?
Bien sûr.
Parce que ñun yenn saa yi ñu foo ak suñu soxna ne la may naa la baat, fase naa la, je pense que ci nitu diine yi ñu ne islam day mentionné loolu.
Da koy mentionné.
Foo ak sa soxna ba ni ko may naa la baat. Dégg naa dañ koy ma loolu tax fowee ay fase naa la ak yooyu. Maa ngi dégg ñu ne kenn du ko fowee. Dégg naa ba bari na ay sëy yoo xam ne mu ngi ba tey en cours, te bi ñu sëy ba jeexee yàgg na ci ay kaf.
Kon dañuy njaaloo dem.
La ilaha illa.
Mais nag Aba, cas bii nii.
Moo tax bu Yàlla boo roof foofu compréhension.
Abaa, ñaar yi war na am, c'est-à-dire que police wala gendarmerie war nañ di fexe yenn cas yi muy bañ di leen romb ba defeere di ci am.
Mooy yan cas?
Par exemple comme nii, comme lii nii, jëkkër ak jabar la, amul leen preuve matériel bu wane ne divorcé nañ ñoom ñaar. Benn pour man war nañ ko mën a waxtaanee soit ci police bi wala ci gendarmerie bi, mu bañ a egg ay tribunal ak yooyu. Ba condamné di ci am.
Yóbbu.
Beneen bi mooy enquêteurs yi aussi, ñenn ñi quoi, ñenn ñi ñu leen di lancer appel, bu ñu yoree yenn genre ay dossier, nañ moytu di par exemple di ci dugg à fond ba ci envoyé ay audio, audio yi di dem. Parce que tey jii am nañ audio boo xamante ni ki yor enquête ci boppam moom moo ko envoyé benn femme di ko expliquer naan ko waaj dafa def erreur parce que divorcé naa ndaw si mat na 7 ans. Donc di expliquer ci affaire yi quoi, war woon egg ci affaire yi du moment que amul preuve bu koy wan ne divorcé nañu. Bu ñu ko indilee xale bu am 5 ans boo xam ne ci biir ci 7 ans yi la juddoo, léegi moom loolu fan la koy teg?
Lan lay wax? Ba pare enquête baa ngi en cours.
Mi ngi en cours et puis taxaw na non day il faut mu tëdd, dafay tëdd. Waaw, day tëdd. Xam nga yooyu nañ koy moytu. Sénégal dañuy jiital médiation, prison dañoo fees.
Di waxtaan.
Am na ñoo xam ne jaru nga leen di yóbbu kaso ci ay détails, jaru ko.
Loolu lépp mën nañ ko waxtaanee di wax.
Nañ ko waxtaanee.
Ci ñu sëy 23 ans.
Sëy 23 ans, am 9 doom. Ay doom yu mag. Mais attends, bu ñu mëntul nañ tas sëy bi, ku nekk dem.
Dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee ba ci police bi saa ci ay problème ay Ay tabax na ko 16 jours, damm na ko 45 jours ak yooyu noonu, mëntuñoo ànd, nañ tas sëy bi ñu dem.
Ay prison yooyu noonu na cee ñàkk. Yow tamit bu ñu la mayee soxna, boo ci mënatul dara bul damm. Xam nga tamit ku wax lii wax lële, xam nga tamit jël doomu jàmbur, wax dëgg Yàlla, jël may la, ah, nga def ci lu la neex ba yàgg jàpp di damm. Xam nga tamit yi mën naa ñàkk.
Yaa ndax ñaari mbir tamit de. Am na sëy yoo xam ne damm da ciy sedd de, damm kese kese kese.
Non, sëy bu ma ni sëy yooyu amatul. Sëy ñaar la bu ñuy ànd. Man sax sëy ay boo demee na nga muñ sax bëggatuma ko ci dégg. Réew mi dafa metti metti boo xam ne bu muñ loo kenn na toog ñu sëy ci jàmm. Bu dee sëy bi mënatul am jàmm, parce que réew mi bari na violence bari goo xam ni bu naqaree na ku ne dem, wax dëgg Yàlla.
Dama la wax ñaari mbir. Man sama philosophie man te man la engagé. Musuma gëm ngay muur jigéen teg ko di ko muur naan ko boo demee na nga muñ, sëy xare la, sëy kaañe la. Man musuma gëm loolu. Yow ki ngay teg moo dem war a dem dund ji bànneex, nga naan ko sëy kaane la, muy ci boppam psychologiquement muy jàpp moom fa muy dem moom xare la fay fekk, xare la fa war a fekk.
Ba loo ko def mu war ko ba pare ca ndoxalante gi.
Ah,
Kenn du la wax boo demee muñal sëy kaani la. Kenn ki ndoxanante ah am na kaani, ndoxanante day neex, mais c'est continuité la quand même.
Arme lañ lay jox. Arme. Ay mère tim naan la ay non, boo demee sëy bi xare la, boo ci amee doom jam nañ la, sëy bi ci kaw mooy lem, la ci des kaani la. Yow nga dem toog ci kër jàpp ni yow sëy bi yow un an yi mooy lem, li ci des yëpp kaani la.
Te maire yooyu yu ci bari, maire naan la ay kaani la ak yooyu, ñoom bañ divorcé gi Yàlla xam doy na. En tout cas daal gi nga sëy li ko war a lal de base mooy nañ bëggante, nañ bëggante ba pare nañu doylu, am compréhension, c'est très important. Parce que nañu dem ci Mauritanie, dañuy génn réew mi. Ah, xare.
Clandestin yaa ngi ci kaso ba.
Xare la ñan?
Clandestin yi.
Ñi nga xam dañoo demoon pour tukki.
Waaw, di jël gaal.
Ñu am jom.
Ñu am jom.
Ndax même bu dee dañu yàkkamti, dañoo am jom, am fulla ba ja faj ñu bëgg a faj ay buumi gàcc. Nañ déglu.
Déglu.
Waaw, ñun na seen mbokku sénégalais de nekk fii Nouakchott ci prison buñ naan Darnaay. Waaw, dañ doon woote ndimbal ndax fii sonn nañ fi torop torop torop. Waaw, sonn nañ fi torop. Doonte dëgg la ay clandestin lañ, dañoo bàyyee ko woon Sénégal pour dem Espagne, moo ñu andi fii. Jàpp nañ ñu nag, xam nañ ne dëgg la tooñ nañ ndax dëkk dugg nañ dëkku jàmbur, waaye nag du suñu coobare, jamono moo ñu topp, ñu doon ay soutien de famille. Waaw, soutien de famille, sa famille yaakaar ci yow kese, xamoo nooy def, moo ñu andi fii. Ñu téye ñu fi nag, def nañ fi 4 weer, sonn nañ fi torop te amuñu kenn ku ñu jàppale. Avocat jël nañ ko, avocat bi jariñu ñu dara. Fay suñu famille dajale nañ yónnee fay xaalis boobu nax saay na. Léegi nag ambassade yi contacté nañ leen, association sénégalaise bi nekk fii ci Mauritanie woo nañ seen représentant bi, waxuñu ñu dara. Depuis 3 mois ñu ngi koy informé, waxuñu ñu dara. Ñu ngi ci, ñu ngi ci rek lañ ñuy wax. Yéen nag, yéen waa TFM, yéen a fi sës. Ñu bëgg ngeen jàppale ñu, dimbali ñu ngir Yàlla te Yàlla tax, ndax ñu mën a ñibbisiwaat suñu njaboot. Waaw, bari nañ fi nag, bari nañ fi, mais ñu bari ñemewuñoo wax parce que bu ñu waxee dañuy transférer ci beneen prison. Prison bi mu ngi nekk à 700 kilomètres de Nouakchott. Loolu la ñuy bañ, moo tax ñu bari bëgguñu wax. Waaw, fii ñu nekk nii sax ñu bari ñu ngi fi woote di laajte seeni doom, mais li mën a am bari na xale yu ñu transféré ci prison yooyu. Waaw, te prison boobu dégg naa moom boo fa xasee ba nekk amatul woote téléphone, amul wuyu téléphone. D'ailleurs sax bu ñuy dem fii vendredi passé am na ñu ñu yóbbu, am na ñu ñu yóbbu. Bu ñuy dem dañuy jaay seen téléphone yi fii, ñu nekk ci biir prison bi dañ fiy jaay seen téléphone yi, ay téléphone 2000, téléphone 3000. Waaw, bari nañu dem nag, mais boo gisee nangu ñoo woote ñu bari fii dafa am ñoo xam ne buñ déggee ñuy woote dañuy dem boole ñu ci biti, ñu nangu suñu téléphone wala ñu boole ñu ci liste bi dem bi ñuy yóbbu prison boobu. Waaw, mais bari nañ fi, bari nañ fi trop. Waaw. Waaw, man Sénégal laa jóge woon. Bi ma jógee ko Sénégal ñëw, 4 jours laa fi am. Bon, 4 jours laa fi am, après ñu jàpp ma. Waaw, ñu ngi ma jàpp le 16 novembre, le 16 novembre. Waaw, chambre bi ma nekkoon fa lañ ma fekk depuis le 16 novembre. Waaw, après ñu yóbbu ñu commissariat, ñu ne dañ ñuy refoulé lundi, parce que loolu jeudi la tombeel, ñu ne dañ ñuy refoulé lundi. Lundi bi jot yóbbu ñu tribunal. Waaw, tribunal nag moo ñu déposé fii ñu ci prison bi. Depuis boobu ba léegi ñu ngi ci prison bi. Waaw, sonn nañ fi trop, kenn jàppale wuñu, amul kenn ku ñu jàppale. Alerte nañ ambassade di defuñu ci benn jéego. Association de sénégalaise bi nekk fi tamit avertir nañ leen, woo nañ leen ba sonn tamit, ba léegi amuñu benn jéego buñ ci def. Waaw.
Metti na de.
Soxla nañ ko leen jàppale nag.
Ku jaaxle kay say autorité ngay woo moom.
Waaw.
Waaye di woo autorité mu bañ a wuyu tamit, lii dafa métti. Métti na lool.
Waaw, nañ leen dimbali daal te xam ne bëri nañ fa trop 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 trop. Xam nga man fan yëpp maa ngi kii ñu may woo, sama frère dafa jëloon gaal yi, dégg duñ ko ak yooyu noonu. Nañ jéem a jege ci kaso Mauritanie yi.
Xool leen foofu.
Bari nañ fa lool. Dégg nga, am na ñoo xam ne ñu ngi ci capitale bi, am ñoo xam ne dañu leen yóbbu à 700 kilomètres. Te fa ñu nekk mënuñoo woote téléphone, mënuñoo message, mënuñoo waxante kenn.
Mais na ci seen waa kër yi dem, bu dee mën bu ñu demee mën nañ ko lijjanti kay. Nañu
Dëgg aussi na ambassade bi jóg quoi. Bon, bien que nag tamit bon li ñu defoon du lu légal aussi. Mais tamit après tout ay Sénégalais.
Am nañ sanction bi nii nii nii. Bu ñu leen bàyyee ñu ñëw après dinañ ci bàyyi xel bu baax, waaye nag lu mën a xew suñuy doom lañ quand même.
Aba Aba.
Viol bi du fi xaj de.
Du fi xaj nag, waaye Aba, bombe à retardement bi nekk
Dina fi xaj.
Ayca, bu la neexee.
Bombe à retardement bi nekk Saly. Loolu moom dina ci ñëw ci biir.
Bombe à Mooy lan?
Dem naa Saly. Coowal suuf gën a Saly.
Ak alkaati bi.
Beneen, yeneen dossier.
Yoo xam ni moom moo ci ne ba tey wala ay ñeneen ak ñeneen.
Non, pas moom. Yeneen. Moom am na ay dossiers yoo xam ne moom moo ci nekk. Mais am na yeneen yoo xamante ne Gis nga Aba.
Saly kat problème suuf. Saly kat ay problème suuf mënu faa ñàkk. Saly kat dafa neex a dëkkee.
Man maa dem ba foofu. Waaye la fa ne buñ la ko waxee doo ko gëm. Tànk demuloo fa.
Doo ñu may ci lii tuuti ñu.
Ayo, am na ci koo xamante ni moom fekk na benn paa bu jënd suufam depuis 96, waaj ñëw yor ay kayit 2021, te buy ñëw ñaari gon lay indaal taxaw.
Ay goonam.
Ay gonam lay indi taxaw ne moom kër gi, te waa ji 96 da ko jënd ay këyitam yu légal, yor lépp, fu mu dem ñu ne ko yaa moom kër gi.
Ana yoon?
Question.
Yor ay goon ñëw taxaw naan maa moom kër gi, ana yoon?
Question.
Li fait viol bi.
Waa ji alal la yor de. Kii tam kii tam Kii tam mi ngi ci kaso bi.
Ma ni yoon mu ngi fi pour ñëpp.
Jarbaatam la ñu jiñ ni moo violé benn xale bu góor. Moom it Jarbaatam la ñu jiñ ni moo violé benn xale bu góor.
de. Ki violé xale bu góor bi moom lan la, góor?
Waaw.
Moo violé xale bu góor.
Waaw.
Waaw, lii Lii mënu woon bàyyi ba mu absenté nga indi ko xalaas.
Ci li mu wax. Waaw, tey doo fi daw débat de.
Eggali.
Nee na.
Góor dina violé góor ndax.
Ñu porté plainte. Ñoom gis ñu plainte. Ki nga xamante ni moom moo ne dañoo violé doomam, moo ñëw ba ci kër gi jël si booy bi yóbbu police, police téye ko. Dem ba dem maa ngi koy woo, jotuma ko nag.
Kan ngay woo? Ki ñu violé doomam wala ki
Déet, ki yóbbuwaate police.
Ki ne moom la ñu violé doomam.
Waaw, parce que xanaa boo jiyee ñu nit da ngay dem nga porter plainte, yoon def liggéeyam, mais du yow yaay ñëw ba ci kër gi jël ci ko yóbbu.
Mais bi mu ñëwee ba jël si yóbbu tam, bi mu yóbboo booy bi anamu?
Dañ ko téye. Booy bi instant fi ma wax yow mi ngi 100 mètres.
Waaw, nan déglu li.
Déglu.
Li ma doon bëgg a expliquer mooy sama jarbaat, bon, sama benn jarbaat lañ fa téye, lañ téye ci police ba tribune lañ téye. Xam nga weeru gàmmu gi boobu lañ ko téye ba fa am suñu benn dëkkandoo bi ñu dëkkal fii daf ko accusé viol, ne dafa violé doomam bu góor, comprendre nga. Comme ñun xamuñu woon ci bagage yooyu dara, booy bi jotuñoo toog ak moom waxtaan ak moom, jotuñoo, xamuñu ci dara, xamuñu ndax booy bi def, xamuñu ndax deful. Xëy nañ benn jour ñu ni dafa am kum violé foofu. Bon, après man ànd nag sama benn xarit, ma dem ba ci kër ga pour gisanteeg waa ji, wax ak moom, comprendre nga. Boobu gis waxuma ak booy bi sax, gisantewu ma ak booy parce que bu instant booy bi newu fi. Bi ma demee gisantewu ma ak moom, deuxième fois ma dem gisantewu ma ak moom. Bon, ma toog, après moom woo ma téléphone, ma woo téléphone, mu wax booy moo violé doom, xam nga affaire yooyu, mais moom rakkam la, xam nga du ko def dara, du ko tëj, bu ko tëjee day mel ni jarbaatam la, du ko tëj parce que booy bi sonal na ko fu ne, defal na ko lu ne, affaire yooyu noonu, wax ma yooyu quoi. Ma ko ah, wax dëgg Yàlla, waxu nit ku baax daal nga may wax nii, waaye daal bàyyee man su ma sañoon ñu ñëw, ma ñëw fa toog waxtaan ak yow. Mu ne waa baax na, dama nekk ci liggéey, mais après dinañ ci wax. Nga ne ko ok. Ak moom ñuy déggante téléphone noonu. Dama xëy benn jour dem liggéey, ñëw, ñu ne ma jël si na fii booy bi, wax a wax a wax, defoon benn plainte, day dem pour retirer plainte bi, il faut mu ànd ak booy bi dem. Yaayu booy bi tamit bàyyi ko mu ànd ak xale bi, xam nga mu nax xale bi, naxal ko, ànd ak moom dem yóbbu ko police. Jeudi la ko fa yóbbu, vendredi matin ñu defeere xale booy bi. Bi ma njëkk see ñu wax ma ko, ma woo ko téléphone jotuma ko, ma woo ko jotuma ko, ma xëy suba te suba woo ko jotuma ko, comprendre. Après ci lañ yóbbu booy bi, yóbbu ko Cap Manuel, mu am fa ay weer, ñu jàllale ko 100 mètres. Boobu ba léegi ñu fay dem di seeti xale bi ak yooyu. Yaayam moom ñu ngi fa doon dem. Biñ demee ba nga xamante ni kii na, ñu ne ma léegi il faut nga waxtaan ak xale bi, sa jarbaat la, il faut nga toog nga waxtaan ak moom, mu wax la lu leer, mu wax la dëgg. Bu fekkee moo ko def na wax moo ko def, bu fekkee defu ko mu wax ñu. Ñoom il faut xale bi wax dëgg, mu wax lu leer, dëgg boobu daal lañ soxla. Ma ne waaw ok, man léegi naa dem def le tout pour jokkoo ak moom. Ñu woote yaay ji jox ma ko, ma toog ak moom kese sama néeg, tëj sama buntu néeg ci téléphone bi, ma yor sama téléphone. Ma ne ko léegi booy, mu ne man ko léegi dafa am ñu la bëgg a dimbali. Ma jaar ko foofu quoi, ne ko dafa am ñu la bëgg a dimbali, mais ñi la bëgg a dimbali nee nañ il faut que boo bëggee ñu dimbali la, il faut nga wax leen dëgg. Bu fekkee yaa ko def nga wax yaa ko def, bu fekkee defoo ko nga wax defoo, parce que ñoom tamit duñ dugg ci luñ xamul. Mu ne ma wax dëgg Yàlla, liñ may waxal yëpp def ma ko, loolu laalew ma ci taqe ma xaw ma kan laa doon sangal xaram foofu. Pare dem ci duus ba sawi wàcc, may wàcc lay taseeg booy bi. Xam nga comme moom day bëri xale yeeg yooyu, nee na ñuy bëre noonu, booy bi daw, ñuy dàqante, comprendre nga, booy bi yéeg ci kaw, après moom mu wàcc dem. Léegi nag bi mu wàccee après si la dégg ñu naan ay moo ko violé ak moo ko def nangam ak yooyu.
Xalaas.
Kii dañ ci ñëwaat suba.
Ñi faaw ñu leeral ko de.
Waaw.
Subaa ñu ñëw ci gën cee taxaw, mu gën a yaatu.
Jeex na.
Zos du ñu may dara.
Moo yow.
Ayca, nañ dem kon ci journal yi. Flash ngay def, ayca.
Continue.